Mbëggeel ci yow day gën di màgg. J'adore moo ñu def toggukat yu mag. Lu ñu ci mën a toggu, ñépp koy bëgg. Diwlin bari na, waaye J'adore mooy dëgg. Neexul ba neexul, mais dañu laa bëgg. Suñu waañ J'adore lañ ko ubbil ndax moo fës. Muy ginaar, yàpp wala jën, yow rek leen ci taamu, J'adore moo ci mën. Riche en vitamine A, huile J'adore. Saf say beñe def sa mayonnaise J'adore. Huile tournesol raffiné J'adore. Ñoo la fal, ñoo la fal, kenn du la follee.
Cheikh Mohamed Mboup, borom Anwaar, borom xam-xam bu sell bi, wax ne xam-xam xaw ma bokku ci, tax mu laxasaayu gëstu ba xam li tax jaam ñépp naw ko ci xereñte gi ak xam-xam bu sell bi. Mu xam lool li nit soxla ci wàllu ñaan, te Yàlla dimbali ko ci lool sax ci listixaar ak xam sarax, ñaan ci bayre ak ubbeeku ak kaaraange ak galaaju samp gu wóor. Lépp ci alxuraan ak turu Yàlla yu màgg yi la koy defee. Xam-xamam bu sell bu màgg boobu, yéene ci jaamu Yàlla yépp seen njëriñu, tax na mu def téere bi nga xam ne kenn mësul gis téere bu ni mel, li muy dajale ci wàllu xam-xam, ci leeral gi ak gëstu bi nga xam ne ku ko liir di nga xam ne ki ko bind boroom xam-xam bu màgg la. Téere bi nag mu ngi tudd Lumière divine. Ku ko bëgg, wooteel gaaw au 78 177 38 38, 78 177 38 38. Cey Cheikh Mohamed Mboup, kenn du moom ci mim réew.
Asalaamaaleykum, salaamaaleykum waa Sénégal, yéen a ko doon laaj, egsi na, seen site bu bees bi nga xamante ni moo lëmbee jamono, Sunu Jotaay. Ah mais site boobu nag moom mooy joxe information yu wóor te leer, li gars yi naan fii la mburu mi xoyom xoyome. Képp ku bëgg a xam lu xew ci réew mi, fii ci biir Sénégal, biti réew, Afrique, Europe ak adduna bi yépp, dama ne bësal sa baaraam teg ko ci Sunu Jotaay, mooy site bu bees bi. Information yi fa lay génnee yu wóor te leer, fa la mburum xoyom xoyome. Kon nag ànd leen ñun ci weeru koor ba mu jeex ak site bi nga xamante ni mooy Sunu Jotaay, ca kaw ca kanam.
Ya Muhammad, yaa tax ñu sàkk ñoo. Dangay jóob tuuti am lu bari, jaamu Yàlla féete ko yóbbul woori. Joobal tuuti am lu bari, Yàlla woote ñu màggal weer wi. Naa ci def sama dooleeg sama kàttan, woor weer wi jox ko àqam. Yaa xabibi, yaa Muhammad, yaa tax ñu sàkk ñooy. Yow weeru ngëneel gi yegg si waat na, góorgóorlu ba ci jële zéro yi. Yow weeru koor gi yegg si waat na, loo def benn ful la ko fukk. Yow nanga wóor, góorgóorlu wóor, jaamu Yàlla rekk wóor. Yow weeru koor de benn weer, Ramadan mubarakay.
Eh, ana Ousmane kan?
Nga ni?
Ana Ousmane?
Nekku fi.
Yow ñàkkoo kersa yow. Ana Ousmane nga ma nekku fi.
Xanaa kii da ngeen am problème?
Amuñu benn paf, mais damaa ñëw nuyu ko fayu ma. Ana Ousmane naa ma nekku fi.
Ah, nuyu yow.
Nuyu naa la, nuyu naa la.
Pourtant nag nuyu na la, xanaa yaa ko yëgul. Nuyu na la de.
Ñu ñooy taxawaalukat yi. Mbaay, Mbaay.
Ah, xam naa ni ngeen wooree métti na de. Wooree doo wax ak kenn.
Non, du loolu, nit sax ci boppam da ngay am yar.
Ah.
Boo gisee say morom yi bàyyi, da nga leen a war a def comme ça bàyyi.
Man ta gaa mënuma koo jur, mais sax.
Waaw, man mën naa koo jur nag, man mii ni yàgg nii.
Waaw, baax na, wa liggéey.
Mën naa. Mbaay, na nga def?
Sant wér.
Ça va.
Bisu looy taxaw fii, wàccal ci pied bi waay.
Bis esmeru.
Yow tey nga maa romb.
Ko la soxla woon?
Yow lañ soxla woon.
Waaw.
Waaw.
Kii nag mënul teew may jël kàddu parce que lépp xam na ko. Non, non, déglu ma rek.
Mun ngaa jël rek.
Non, cër la, cër la, parce que sa nijaay la, sa nijaay la. Dama lay bàyyi kàddu gi nga wax. Mbaay mi ngi nii, daam aca.
Man damay rus sax di ñëw fii di la kalaam, parce que grand bi, ni ma ko xamee noonu nga ko xamee. Kenn du ni nit tasal sa sëy, rawatina ngeen njaboot. Mais su démb doon tey ma xam la, wallaay doo ci dugg ndax bëgg gu ma la bëgg. Njublang na, trian na, tiit na. Tiit moom nga ni dafa war a xam ni moom dëkkul ci kër gi. Ñun fi ñu dëkk, donte baayam moo ko moom, bàyyi kook moom wàcc liggéey ak ay rakkam yu jigéen, mais taxul mu ñuy manigancé à tout moment, fu mu toll di contrôler nit ñi, di la contrôler ba ci li ngay def sa vie privée. Mais du yoon. Barki démb la fa ñëw, indi ñu ay giita ŋaas yoo xamante ni kenn xamul, koñ bi yëpp dañoo taxaw ndax ay facture courant. Mais ngañ war na taxaw fee di yuuxu ay, et puis man balaa maa dee muy yónni dunguloom boobu Abdou Fall wala daam la xawma, je sais même pas, ay gos yu ndaw di ñëw di la emmerder ci yoo xamante ni yow moom xamul sax droit, xamul sax li mu war a lijjanti. Mais ngañ mooy kan? Léegi nag man damaa ñëw nii tey, na ma jox facture courant bi d'abord balaa maa fay. Et puis bu ma ko joxee aussi, yoonam nekkatul ci facture bi parce que dëkku fa. Facture bi ñun ñu fa loué dëkk ci kër gi duñ ko desal dërëm. Ñun ñoo war a recevoir facture, ñun ñoo war a xam lan la ñuy fay, ñu cotiser fay facture bi ak nu mu mënti toll. Mais c'est pas à lui de contrôler les factures d'eau ou les factures de courant pour di ñu lijjanti. Man nag loolu tey jii nii, saa yu ma fi ñëwee nag wax la ni sës naa, mais bii yoon moom daf may rey waa ma rey ko, mais facture bi moom dootul dem ci loxoom. Man loolu rek laa bëgg a wax. Non, non, parce que man daal sonn naa quoi, je suis fatigué, je suis fatigué.
Man daal Ousmane, man daal.
Sonn naa quoi.
Wax leen moo gaaw waay feneen nii.
Waaw, ci laa nekk di.
Waaw.
Parce que man sax dama ne woon damay bàyyi kii moom mi mu.
Non, non.
Parce que man moom laa si.
Vas-y, vas-y. Mbaye, yow foo jëm looy bu dee ko doo taxaw.
Wax leen fulla waay.
Waaw, doo xaar mu wax. Ah, yow luy sa problème? Nga mel ni pion bu dugg dem nii doo def ndànk.
Mbaye, dag maa mos a ñëw gis ma ñëw fii te ñëwee mu
fulla.
Fulla.
Fayda.
Waaw, moo tax mu war a gaaw ndax yow say wax daa gaawut, moo tax nga war a gaaw.
Waaye léegi.
Waaw.
Man benn affaire doo nga am sama nijaay. Serigne Ngagne, xam nga ko.
Waaw.
Moo war a takk soxna. Mu ne ma woon nag naa ko toppatool ko koo xam ne man la koo takk, mais man sama xel ci moom mi la demoon.
Man nag.
Moom la demoon.
Maa ko indi ci yow.
Baax na.
Waaw.
Waaw.
Yéen ñaar li ngeen seq ak Serigne Ngagne.
Waaw.
Yow lu ma la fi yàkkut amul ci diggante ak Serigne Ngagne. Lu ne xas naa la fi sax, soq nga ak lu ne, soqatu nga ba màggat, lu ne wax naa la ko ci réew mi. Yow it gëj naa laa gis. Xam naa xas yee la tàng nga daw débarqué kaw.
Non, du xas sax.
Tey jii
xas sax, xas.
Serigne Ngagne war a takk soxna, amul leen seen xalaat, loo leen xalaat lu dul ñëw wax dis ma ko. Xanaa loolu mooy da ngeen maa bëgg a dugal?
Ah.
Xanaa loolu mooy da ngeen maa bëgg a dugal?
Non, da ngay déglu.
Fall, ah? Fall, tooñ nga man.
Non, déglu.
Xanaa lii mooy dugal?
Taxawal rek, non, taxawal rek, daam dinaa ko régler. Yow dugaluñ la de. Affaire bi à condition la.
Waaw, yow biisu te ngaa dugg ci biir.
Moo gën
te baal nu.
Ma ne ngeen dimbali ma, fekkee ma ci boole, continuer leen seen wax.
Waaw, moom.
Man yow dama laa ñemewul sax sa kanam gii. Wuy ma yow.
Turam bi mën ko woon a Changé koor gi jàll, biis bi moom tur la.
Léegi. Non, kii man amul lu may expliquer ak moom parce que nee na naa ko bàyyi tout tranquille. Man bàyyi naa ko. Wuy ma, affaire bi lenn la. Newuñu la nga dem tekk ci noonu noonu kese kese kese. Te xam nañ ni yow yaay huitième position ci imam. Kon yow xam nga nu nuy takkee.
Waaw.
Léegi nag takk gi dafa am xaalis, dañuy fay.
Man de Ousmane, man xaw ma sax lu ma war a wax ndax gàcce. Yow sa waay kenn du ma la ko gën a xam, kenn du ma la ko gën a xam. Moom dafa ñëw rek juux ci kaw nit ñi ak ay jikkoom, mënaluma ko dara. Yow gis nga yow man li may def ump la, sama dara ump la Ousmane. Xam nga ni moo sent ne bu dul woon ak njaboot kon duma fi toog ba heure bii. Ak Sama mbokk yi ni ñu ñëwoon opposé wu ci, ma ñëw dugg ci, waaye sinon xam nga ni moo sente ne génn naa ci bu yàgga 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 yàgg.
Sauf quoi.
Waxuma la dara, waayante maa ngi dund enfer, maa ngi dund enfer.
Mais bande bi, mais voyou bi, kii lan la def sama kër? Xam nga lu ma la bëgg a xamal yow? Xam nga lu ma la bëgg a xamal? Xaw ma lan moo la fi indi, mais yow su fekkoon am nga jom wala li ngay woote mi ngi ci yow, sa tànk doo ko teg sama kër. Xam nga lan laa bëgg? Nga jug génn sama kër ci biti. Wax naa la ko nag, ma la ko wax ñaari yoon. Yow yaa ma yàpp yow. Yow yaa ma yàpp yow. Li tax kii dikk ci kër gi nga koy entré, muy dugg ci biir kër gi bay toog ci salle bi, du moom, yow la.
Waaw, aw ma droit
Mais après naa ko lijjanti. Yow xam nga lan laa bëgg la xamal? Nga jóg génn ci kër gi ci biti.
Damay génn kër gi.
Voilà. Wala ma wóor daam mu faj la.
Mais xawma daam ak Matar laa ci yemale. Je sors cette maison. Mais damaa bëgg nga xam ne yow, dans ta tête, yow kër gi doo ci dara. Parce que ni mu demee lépp xam naa ko. Yow doo tus, yow tekkiwoo dara. Waaw, non, dama lay, non, il faut être.
Daam, daam.
Daam ak Matar laa ci yemale. Xam nga lu ma bëgg nga xam.
Ci kër sax la dugg, jóge sax dugg ci kër.
Ñëw.
Doo bàyyi jàmbur.
Ñëw, ñëw.
Bàyyi ko.
Ñëw, ñëw. Non, damay dem. Damay dem. Mais xam nga lan laa bëgg nga xam nga. Gis nga problème mu facture courant yi nga ñuy emmerdé. Say suq yi di ñu emmerdé. Que ça cesse. Loolu man moo ma fi indi. Te kii dafa bokk ci man. Yow bokkoo ci man, mais kii dafa bokk ci man. Naa xamal leen nag, dërëm centime dootuma ko fay ci facture ndox wala facture courant te jotuma man facture, man sama bopp laa lay waxal nii. Wala yow di nga am problème.
Man nag yéenewuma ko ma Samba, yéenewuma ko ma Demba, yow mii laa ko yéene. Moo tax ma bëgg ñu jël moonin bi jox la ko nga takk-takk gi jël sa xaalis.
Kañ la bisu takk bi?
Kañ la?
Bisu takk gi daal, xam naa daal ñu ngi jàpp ñaari bis di ko werante.
Ci yéen la des.
Ñu ngi jàpp ñaari bis di ko werante, mais yow Bu kii rek man dama lay wax benn bis bu baax.
ci yéen la des.
Léegi yow ñu jox la xaalis bi.
Ana xaalis bi?
Xaalis bi kay mu ngi ci daam, mais il faut ñu dem ni sa waay gis nañ ko takk, après ñu jox la xaalis bi, loolu amul problème.
Léegi nag.
Waaw.
D'accord naa. Waaye nag ya na fi yem.
Fii lay yem.
Bu Samba xam, bu Demba xam, moom ngay Serigne Ngañ sax bu mu xam.
Koo xam ñun takka ñu ñor rek.
Yéen daal takk takk nañ, takk nañ, bu kenn xam ne man maa takk.
Jeex na. Daam.
Jeex na, kontaan naa.
Bu kenn xam
moom moo ko takk.
Bu kenn xam ne man maa ko takk.
Ngañ moom yoonum ñëw ci takk, moom na am jabar rek.
Waaw.
Kon ñuy vidéo nag, ñuy vidéo nag.
Lu ñuy ñan ñooy vidéo?
Dafa am boo yoo xam ne wax nga dëgg, bu ñuy takk nii dañuy vidéo.
Dañuy vidéo siwal.
Bu keroogee ñu ne leen appareil bu mu am ci xew takk bi dafa am La y a quelque chose.
mën naa ne. Gars yi ba ñu indi téléphone yi kii ñu indi 1 ba 9 yi rek.
Waaw, jërëjëf.
1 ba 9 yi du vidéo.
D'accord naa.
Waaw, baax na, waaw.
Waaw.
Am Tuuti ci gàkk gàkk mais.
Jërë ngeen jëf. Yal na leen Yàlla fay yoon.
Waaw.
Ragal leen Yàlla, ragal leen Yàlla.
Nañ dem, kii kenn du wax ak moom, kii dafa perte waay.
Paa yoo xamante ne business rek, business rek.
Mais ñii liñ ma bëgg a def loo, est-ce que sax du Espagne, est-ce que bëgguñu maa dugal, est-ce que Yàlla baax na. Dama ne xam naa ni.
Xam naa ne booy business moom bay lox nga war a bàyyi. Yow mënatoo déjà dangay lox.
Xaw ma jinne nga, xaw ma lan nga.
Xam nga déjà yow yoru woo, da ko indiscipliné nga. Yoru woo, mais du ma nekk di benn benn yow may wax nga may tontu. Dama bëgg nga jug génn ci biti. Wala ma woo daam mu génn la te da koy boole ak ay ndombo du ma la génne la.
Yow mënoo doubler daam. Yow sa bopp. Balaa daama ñëw. Balaa daama ñëw. Ah.
Daam.
Mënoo doubler daam. Ah.
Waaw booy ki
Waaw, non, déglu ma. Non, du ma énervé sa kanam. Ndax est-ce que comprendre nga li ma la
yow laay waxal, yow mi ko wax ko mu génn ci biti, man talu maay wax.
Muy Daam ngay woo.
Damaa woor, man talu maay wax.
Muy yow ak daam ak Abdou Fall, képp ku taxaw ci sama kanam di ma laaj facture ndox wala facture courant, dinaa la def nit doom. Yow boo ko weddee, yow sa bopp, yow nga ñëw laaj ma facture. Non, après dinaa la Waaw yow.
Yow amoo jom sax. Yow li la dese sa caay ji.
Yow, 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 yow.
Sa caay ji yëmbax ji lëmbal moo la dese, amoo soxla wax. Yow ku réew nga, mais li lay dumaan ci mbedd mi.
Mais ci mbedd Yow ci
li lay dumaan ci mbedd mi. Man mën naa laa faj. Mën naa laa faj, mais du ma la wax dara.
Léegi nag yow léegi.
Mën naa laa faj.
Am nga lu la neex.
Mais du ma la faj.
Am nga lu la neex.
Xam nga lu ma lay xamal.
Am nga lu la neex.
Xam nga lu ma lay xamal. Yow ku ma yab yaa tax nga yab ma. Kii ba mu dikkee wul woon dugg ci kër gi. Ba mu ne la man lay seet, soxlawu la man lay seet, wala nga ko wax nekkuma fi nga tëj sama buntu kër. Mais yii yëpp dafa bokk ci sa ay jeu ak sa ay système te du la may dara. Li tax yow mënuma am confiance yow, parce que boy bi bandi la, kii voyou la, un petit voyou nga jël ko dugal ko sama kër.
Guddi mën na bàyyi ba ñu tëdd mu dugg ci kër gi sax def fa musiba. Yow lan mooy sa problème? Ñooñu naka ngay xalaatee? Yow kii di nga ko xool, kii di nga ko xool naan kii nit bu normal la. Di nga xool booy bi ak dëkk bi, situation yi dëkk bi nekk ak dëkk bi ni mu garaawee, agression yi bari, nit ñi normal tuñ. Léegi da ngay bokk nit ndey ak baay sax nga xool ko mu soof la nga rey ko, ngay jël kii du ko dugal sama kër. Ñooñu maytu sa bopp.
Yow yàlla la sama
Woor weer wi jox ko àqam. Yaa xabibi, yaa Muhammad, yaa tax ñu sàkk ñooy. Yow weeru ngëneel gi yegg si waat na, góorgóorlu ba ci jële zéro yi. Yow weeru koor gi yegg si waat na, loo def benn ful la ko fukk. Yow nanga wóor, góorgóorlu wóor, jaamu Yàlla rekk wóor. Yow weeru koor de benn weer, Ramadan mubarakay.